Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillah.
Mbokk internetu Midi Actu yi, ñoo ngi leen di nuyu. Niñ koy defee nag àjjuma june, ñoo ngi tey Mbuur, particulièrement Madinatu Salaam, ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune gii mu duppe Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nooru Daarayni, kër Soxna Bambi. Tey di vendredi 15 avril 2022, ñoo ngi fii ci togg àjjuma yi ni ko Soxna Aïda Saliou baaxoo di defee. Bisub tey jii nag day bisub Serigne Touba ci doon gi mu doon kuutaayu suñu borom ci kaw suuf, ndax kat cant gii day borom, te it bokk na ci li sabab muy borom mooy fokk suñu borom yóbbu ak gët yam ko xool yooyu xoolu ko kenn, ak nam ko wéetale, nam ko nangule, jaare ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Na ko ko sëñ Bay Jaxate waxe ni ko sang bu nekk Yàlla ay yëf la ko may, waaye yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Ni ko ma yow mi jël jëmm ja na nga koy sante, xanaa di sant kay wëreeluy sant, santal te santaane liggéeyub sant, te ku la sant la si na nga ko sant. Nga dégg ci ne ba sunu borom maralee Sëriñ Tuubaa ak jëmmam ba far ko def muy moom, boo bii la doon ab cantaakoon, boo bii lay cantaakoon ba, boo bii lay cantaakoon bu mag ba, ba tawfeex ki di yegg si fii tey. Togg àjjuma nag day bisub cant. Mbokk internet yi, bisub tey jii day bisub dëgg, waaye bisub tey jii day bisub ngëm, day bisub ngëm goo xam ni bu doon examen la, bisub tey jii mooy bis bi nga xam ni Serigne Béthio ginnaaw bi mu réussiré ndénkaanek Serigne Touba gii jaare ko ci Serigne Saliou Mbacké, muy cantam gii muy joyal suñ borom, muy cant gu ñor Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio saxal ko, waaye saa su ne di ko yokk ci li gët di gis, nopp di ko dégg, mu leer ci biir ak ci biti. Ndax tolluwaay gii nga xam ne tey xamoon nañ cant gi fi nga xamante ni foofu la masane ci Pastef, te ci chiffre, ci lim, ci koppar, te Serigne Béthio yóbbu ko fa ci alal, waaye tey jii yokk gu ko Soxna Aïda Saliou muy dëgg-dëgg Serigne Béthio yokk ci sayr ba ku ko gis xam ne Serigne Béthio jógu fi. Bésub tey jii, mbokk internet yi, dafa firi la Serigne Saliou Mbacké Xaadim Rasul waxoon Serigne Béthio taalibeem ba, ni ko benn cërub Yàlla moo wàcc sama wanag, ba ma geesoo gisuma kenn, gisuma doom, gisuma jarbaat, ma jox la ko. Ku ne xam na ni nag bésub tey jii leer na ni ak cant Serigne Béthio la ko Serigne Saliou Mbacké xamal, moom it la ci beral loxo. Loolu àddina yépp seere nañ loolu, waaye bisub tey jii seere la ca loolu, firnde la it nag. Bisub tey jii day bisub yërmande ci ñam yi Soxna Aïda Saliou Thioune mii di dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio di defar defarin nag wu mucc ayib, di ko yët ay gor yoo xam ne suñ ko ñàkkoon it duñ ko wuti fenn, ngir doyloo guñ doyloo seen borom, ngir wàkkirlu guñ wàkkirlu ci seen borom, waaye ngir yaakaar gun yaakaar xéewalu suñ borom yi, waaye it xamit goo xam ni xam nañ ko yërmande ak njàppandal ak suñ borom ci ay xéewalam. Bisub tey jii, mbokk yi, day bisub alxuraan, ngir kat fii di Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nooru Daarayni, kër Soxna Bambi, nga xam ne daa fees dell ak aw nit ñi fi ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi leen fi indi mooy waa alxuraan, ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan ngir jëmmi Yàlla ak ñiy jàngale alxuraan ngir jëmmi Yàlla. Ñoo ñii ne ca daara ya fasanti ko ñoo fi ñoo waral mbooloo mii bëri ci kër gi, ndax tey la fi gën a sont ci ay ñam te gën caa kawe ca ñoom la jëm. Bisub tey jii day bisu mbooloo mi nga xam ni ay boroomi xel yu sell lañ te gëm loolee ñuy wax humanitaire, ndax ku ne xam na ni jamono neexul, dañoo toll ci jamono joo xam ne jën ku ne xam na ni daanaka amul ci réewum Sénégal, ndawalit du loo xam ne ñëpp jot nañ seen loxo jot na seen ginnaaw bañ man koo am. Ceeb it bokk ci li ëpp ci li ñuy dund ci mim réew, tamit nekkul lu yomb. Ku ne xam na ni Sénégal réewum Sahel la bokk, nekk ci Afrique de l'Ouest, am na lu mat 10 millions yi habitants, maanaam ay ñu ko dëkke ak juróom yu teg. Am na it croissance économique, mais malgré cette croissance économique am na li tubaab di wax insécurité alimentaire. Daanaka mën nañ ni juróomi ménage yoo jël, maanaam juróomi ëtt yoo jël, ñaar ya xiif am na fa. Loolu réalité la loo xam ne fii ñuy wax ak yéen réewum Sénégal toll na foofu.
Fi mu nekk nii, boo demee ci école nasaraan si, muy école française, am na ci gox yoo xam ne baaxoo nañ fii may wax ak yéen di jànkonteeg ay tënk-tënk yoo xam ni xiif bokk na ci li ko sabab. Boo seetee sax kër gu mel ni PAM, di Programme alimentaire mondial, 2019 ba 2023 sampal na Sénégal bi mu demee ci école nasaraan yi loolu yi ñuy wax cantine scolaire ngir wàññi xiif googu yi nga xam ni bokk na ci tënk-tënk yi tere njàng mi yegg fa mu war a yem. Ndegam école nasaraan yooyu la programme boobee yëpp mënta yegg, ndax am na kenn koy xalaat bile programme mën a dem ci daaray alxuraan yi? Loolu lii la Serigne Saliou Mbacké xamoon ca 1987, dem ca école nasaraan yooyu yile, jël fa jëmm ji ñu naan Serigne Béthio, ku mësta dal baa. Boo ko waxee mu ne xamul siin, boo ko waxee mën la alxuraan lenn la ca xam muy waaw te daa nuroog nëf. Jàngal ko, joxe aw ñam, joxe loo ko ko it, digal ko it mu jàngal ko waa këram. Serigne Cheikh Béthio Thioune moomu jàngal ko waa këram ba nu mokkal ko. Ka man nag ca mbooloo moo mee ñu ko jàngal tudd Soxna Aïda Saliou Thioune. Serigne Saliou nag xam gum xamoon ni jamono dina naqari, dina yegg si fii tey, sabab mu waajaloon Serigne Béthio, waajalal ko xol boo xam ni amul fu mu tàmbalee bay am fu muy yem, waajal ko xol boo xam ni amul fenn fenn fu mu yem, te benn képp la, benn xol képp la ci kaw suuf, ci yaatal, ci jariñe, ci joxe aw ñam, ci joxe njariñ ak ci muñ ak cant. Ndax nag ak cant nag ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacké da cee ber Serigne Béthio, bokk ko kenn ku Yàlla sàkk, du nit ku weex, du nit ku ñuul. Waaye Serigne Saliou Mbacké, mbokk yi, yemu ca de, da koo joxit barke bii nga xam ni moom rek ka attan dëgg-dëgg jox àddina aw ñam, rawatina nag xeetu moom wii ñuy joxe tey. Nga xam ne tey jii ku ko gis la ngay njëkk a xalaat mooy ci buur la jëm. Ku ci ne gis nga jëmm ji di jëmmi Soxna Aïda Saliou Thioune mii di dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio fa mu yóbbu ñam wi tey, nga xam ni da koo def muy ñamu buur. Mbokk yi, bisub tey day bisub gëm Yàlla, ndax kat joxe sa alal dafa yombul, waaye bisub tey day bisu respect, ndax kenn nit joo xam ni yéene nga yor ñamu 300. Waaye mbokk yi, yemu ca de, Serigne Saliou it daa jox Serigne Béthio barke bopp moom rekk a attan dëgg-dëgg jox àddina aw ñam, rawatina nag xeetu ñam wi nga xam ni ku ci ne gis nga melaw yi. Ñam la woo xam ni bët bu ci tege da ngay jàpp ne ci buur la jëm wala ci kilifa gu mag, te loolu lii Soxna Aïda Saliou yóbbu fa tey jii liggéey bi. Bisub tey jii, mbokk yi, day bisub gëm Yàlla, ngir joxe sa alal nag dafa yombul, waaye bisub tey jii day bisu respect, ndax kenn nit kenn képp nag koo xam ni yéene nga yor ñamu 300 daaray alxuraan, te sa mbooloo duñu màjjal, te sa mbooloo duñu joxe carte soutien fenn, te it defoo fondation booy amee koppar yuy jóge bitim réew, defoo it fondation booy amee koppar yoo xam ne da ngay def ay quête ak ay compte yoo xam ne nit ñi dañ ciy jaar, amoo it compte bancaire booy dajale, dencoo it ay milliards, te it amoo dara lu la nguur di dimbalee. Jëf ju ni mel bu doon menem réew la xewew mu dul Sénégal, ko ko fa def télé yëpp danañ maase lëkkaloo di la wone. Waaye du ca yem de, mbokk yi, école réew ma it danañ la jàngale ci seeni programme ngir wane exemple bi nga doon. Waaye nguur ngay nguur yi it, nguuri réew yooyee danañ la yoŋal ngir wane référence ba nga doon ca moom mi réew. Waaye way gëm yi, way gëm seen borom, danañu yéemuwaat ci seen borom, rawatina nag yow mi koy def ngay soxna ci saayir. Te it ci at ñiy dem Dubaay ak di dem Las Vegas ngir jaay alal jëleen sa borom xéewale dund ca ngeen maase te nga gën leen koo jekku te defoo ko ca loolee nga di ko def ci yoonu Yàlla ngir jëmmi Yàlla, loolu yombul. Moo tax jëfi Soxna Aïda Saliou ji ku ko xool mën na laa jural gëm Yàlla wala mu yokk sa ngëm bu fekkoon mi ngi ci yow.
Lii mooy taxawaayu togg ajjuma 15 avril 2022 fii ci kër Soxna Bambi. Umpalewu leen nit ëllëg la 16, gannaaw ëllëg la 17 avril. Midactu dina ko ànd ak yéen internet yi de A à Z. Lu fi xew dina leen ko dégtal. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen jaajëfal ci teewlu.